Ka tax ba ñëpp mucc, ku ko war doo as gor, te ku ko war yor taxawaayu bi yéefar. Bu dul ko nag sëriñ bi ñëppay lakk jibali naari abadan cib takk. Yaa tax ba jàmmi jàmm yaa salaamu, yaa tax ba jàmmi jàmm yaa salaamu. Way gëm ya way nan jannatu salaamu. Sa leer ga tax na dënnu góor ñey belli, sa duusi de doo tooyal dënnu fulke fi. Sëriñ bi yow jekku nga Yàlla ak njol ma Rasulullahi, dakkul nu mboolem fot ma. Sëriñ bi yow jéggi nga doxi góor ñooña ñëpp, ñëpp a ngi ne nut fi saron nga boole wattu seeni moot. Ku mand yaa ko mandal, yaa ko àggal càgguwaay ba. Sëriñ bi yaa ko yéegal sama nga ñëpp way ba sës ci Yàlla. Sa ndaw ñi fax nan maa sa jëm ci Yàlla. Yow yaa di Yàlla, yow la ñëpp dëng, yaa yëpp yëng mi ndeef yaa nuy sàmm. Boo dul ko sàkk xawma ko kan la, boo dul ko njëkk njort nañ ne yow la. Ku dégg dégg mag siwul na topp ngir lii nu way daax wappi nopp. Bul jàpp wax ji sirki naa ma tuub ko, ngir jekk nañ ba luñ ci góobe gar ko. Duñ ma sa tuubi wax ji te duñ ko réccu, ndax liñ ci mos neex na ba duñ ko wàccu. Sëriñ bi rek a neex ba dàq suukar, moo dàq lem way ko ci laa yor saa mbir. Baaxu sëriñ bi ci li ñëpp màggee, yaatu sëriñ bi ci la góor ñaagee. Wax ak noppee fi ne ku jag ne mooma, man daay biral du mën a xiim ne muuma. Kay seq naa ma dum yee ko waare, kenn du ko mokkal Bamba duñ ko foore. Doo gis ku nga man wattu naa sëriñ bi, doo gis ku gàngal Bamba fii ci dun bi. Cey seexana, cey Xaadimu Rasuulu, cey Amadal Mbakiyu, noo ko wóolu ndeem duñ ko xam. Nanu no cey mu doy nu te xam ko weesuwul, ñu ne ko cey baddellu. Sëriñ bi yaa di làquwaayu góor ñi, di làquwaayu ndaw ñi ak jigéen ñi. Làq ñu ba ñàgg ca peggi buur ba, hubbil ñu ndambee ñu jëlloog pee ba. Ko làq duñ ko lappu te duñ ko mbugal, bu dajeeg malaaka duñ ko xuuxal. Billaahi, billaahi, man mi yéemu naa ci sëñ bi. Saa xol bi tooy na xëpp ngir sëriñ bi, saa xol bi tooy na xëpp ngir sëriñ bi. Saa say xalam baaxam gi daal di tuuru, sa xol bi fees, sa bari jooy ba muuru. Nii ma jooy ba sonn, xalam sëriñ bi jar na jooy ba génn. Xalam sëriñ bi jar na jooy ba faatu. Nekk ci Bamba wecc naa yaatu. Nan yem ci Bamba,
Bun ko genn fenn, nan bàyyi ñëpp jàpp ko moom muy genn. Nan roy ca lamp waal ma jaaxal gor ña. Kennal sëriñ bi ci la géttee gor ña. Waaju ko kennal daa dara ak maasam, dabay na jaayam,
mbaa mu tol ne maamam, mbaa sax mu gën leen fopp. Yàlla xam na ku yëbbu gëm, ku yëbbu weddi bon na. Sëriñ bi daal moom rek ànd ak barke. Jàmbu ñu dul dog ma nga ca Muudu Mbàkke. Ku bëgg am saadatu daarayni te mucc fi naarayni wa naarayni, nangoy ci sëñ bu mag bi dara am neenul, lépp a ca moom. Bamba du xaaja jeexal lenn lu dul sëriñ bi, loola ak neen la. Tawan gannaaw sëriñ bi sax bàkkaar la. Lu tee nga wuy si Bamba loola dégg la. Ku tee nga naan salum la jox ko seen la. Ey waaxu si leen, ey nan si leen, ey rot si leen ca man ba mu am di Cheikhul Khadim Ahmadou Bamba Mbakke moo donn Musa tu Musa la sakk. Moom rek a gis haqiqatu lillahi wa bi Muhammad rasulillahi. Araytani sirra rasulillahi wa qaala la ilaha illallahi. Ku yebu gëm, ku nara mucc gëm ko, ku yebu weddi way weddi yëpp al ko. Inna laa yafalu ma yasaawu, subhaana rabbi maliku samaayi. Melaw sëriñ bi lekk soob borom bi, melaw borom bi rek neex sëriñ bi. Ñooy ñaar di kenn di kenn ñaar ni ñu mu bala ko soob sëñ Bamba xëy na samu. Sëriñ bu mag beeg Yàlla seen diggante ump na ñëpp bu nu koy lijjanti. Man saa fal yumin man yasaawu fal yakfaru yafalu ma yasaawu. Dun ma sa xam pour Yàlla ak xajjam ya cey ñoo ko reere sëriñ ma baak doomam ya. Amul ku xam sëriñ bi loola faat na dana la ko rijaaya yaaram na. Yow maa la su fekkoon na Bambay jaamu sapinaal fu tontuloo imaamu mu bàyyi ku fa géej ñëw fa ruuya ne mu sawa ma tax ñu sakk ruuya. Tontul borom bi ne ko xaaloo bala. Booba la njool ma tànn ñuy gëm Yàlla ba fii mu ne kum tànnuloon yéefar la. Ca biir la Bamba tànn ñuy xam Yàlla. Sàmm bi nag kum tànnuloon aw gol la. Alhamdulillahi ba Bamba jof ceeg gur gi sàmm yi ñëw. Bamba moo gën yi ñay koo dendaleeg moom kooku daal di tuuti. Kenn moo ko sàkkal kooku rek a fuuti. Kenn du Bamba, Bamba du kenn ci ñii fi ñëw ak ñi ngënd moo moom mbindeef yi. Sëriñ bi rek a màgg ne pël ba jaay na koy nagam bu yàgg. Mboolem ku màgg sëriñ bi rek la bëgg.
Kenn mus a gis ko gàddu lii mu gàddu ci mboolem seen wàll yi ne joddu. Kenn mus a gis ko.